Salaamaaleykum chers téléspectateurs yu M-Media TV wala chers internautes, on vous salue vous tous. Man la Ousmane Ngirane, DJ Ous, ñu gën ko xam ci DJ Ous. Maa ñëw di leen présenter tey seen émission doxantu. Ñu fas yéene ci ànd ak ay doomu aadama yoo xam ne nii yuute la ñuy doon. Lépp ci M-Media TV lay xewee, ngeen fas yéene koo ànd ak DJ Ous. Waaw, kon tey dama leen andil ndaanaan boo xam ne nii tey ñëpp xam nañ ko. Ñëpp xam nañ ko ci wàll bu mu nekkee, muy doom boo xam ne nii doomu Louga la, di doomu Thiamène. Mi ngi nii sama kanam, ma bàyyi ko mu def présentation. Sëñ Lamine, ñu ngi lay ziar bu baax.
Asalaamaaleykum yéen mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Waa di kontaan ci dalal bi ma dalal ci Média TV pour ma wax ci sama xalaat. Loolu lu rafet la. Waa gis-gis bi nga xamante ne am naa ko ci Média TV, gis-gis la boo xamante ne ni wax dëgg Yàlla, liggéey bu rafet la ñuy def, ndax am na lu bari loo xamante ne ni xaw na ma réer ci dëkk bi ma dëkk, muy fi ma cosaanoo ak yooyu, muy Thiamène. Am na ci bëri yoo xamante ne nii daanaka danaa toog lu yàgg du ma xam lu xew, te lu bëri bëri maa ngi koy xam grâce à ñoom ci maanaam liggéey bu rafet bi ñuy def. Waaw, di leen wax rek na leen ca kaw ca kanam, àdduna noonu la, nit da ngay am gëm-gëm aussi tamit, xam li nga bëgg. Mu nekk tamit télé boo xamante ne nii liggéey bi rafet na lool, te aussi tamit macha Allah jaar na ci yoon. Li ñu leen di wax rek mooy di leen encourager ngeen gën a góorgóorlu. Maa ngi leen di nuyu ñëpp, wasalaam, merci.
Mais comme bàyyeeguma la Lamine, comme li ma la wax, yow en tant que doomu Thiamène, xam nga Yàlla dogal nga yëngu fii nga xam ne moo di diaspora bi, surtout particulièrement ici en Italie. Gis bis li nga affaire bi nekk na yow, est-ce que surprise ñëwee na la, surprise wala dara, nga xam ne tey da ngay toog fii tey ci Italie, ñoom ñu nekk fële ca Thiamène di diwaan bu Louga, di la wañ li nga xam ne nii tey ay image yoo xam ne nii ça fait plus de ay 4 ans wala 3 ans gisoo loolu. Loolu naka lan la lay def daal, wala lan la lay fàttali du genre loolu loo ci mën a wax, noo gisee liggéey boobu nga xam ne waa M-Media TV ñu ngi koy def daal?
Waaw, ni ma ko gisee rek mooy am ci mbégte ak kontaante. Vraiment nekk na loo xamante ne ni lu ma doon xalaat la un jour mu am, waaye du ci jamono bi laa ko xalaatoon aussi. Ñu nekk tamit ay xale yoo xamante ne nii vraiment xale yu jar a jàppale lañ, ndax am nañ idée yoo xamante ne nii vraiment idée yu baax la ci réew. Surtout boo nekkee jeune aussi da nga war di xalaat luy avancer gox bi nga nekk, te gis naa ne ñoom ñi ngi ci yoon boobu noonu quoi. Vraiment que dama ci kontaan lool lool lool, ndax lu bëri daaw ma ko, maanaam am na lu bëri loo xamante ne ni daaw ma ko yëg, te maa ngi koy yëgee ci ñoom quoi. Di leen wax ne kontaan naa ci bu baax.
Ok, kon kooku mooy Lamine Ngirane, merci beaucoup. Nekk fii ci diwaan bu Italie, ñu dalaloon ko tey, daje moom tey suñu émission doxantu lañ amoon, daje ki nga xam ne tey moo di Lamine Ma. Kon Lamine, M-Media TV ak présentateur bi di DJ Ous, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, merci beaucoup. Yéen a ngi ànd ak ba tey DJ Ous si seen émission doxantu tey. Waaw, tey nag ñu ngi doxantoo fii nga xam ne moo di Italie. Xam nga xam ne tey ay doomu sénégalais ñoo fi nekk, doomu réew ma ñoo fi nekk, ñoom ñëpp tey di daan seen doole fii nga xam ne moo di Italie. Ah, tey nag dañoo def doxantu bu ndaw, fas yéene leen laaj ci li nga xam ne moo di site bi nga xam ne moo di M-Media TV, naka lañ ko gisee ak image yi nga xam ne ñu ngi leen koy dégtal saa su ne, naka lañ koy gisee. Tey nag maa ngi taxaw ak ki nga xam ne moo di sama grand di Abdou Ngirane. Abdou, maa ngi lay nuyu. Ah, nga présenté wu pour téléspectateur yu M-Media TV gën a xam kan mooy Abdou Ngirane.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa téléspectateur kii yëpp, M-Media TV, di ziare ñëpp, di kontaan ci ñoom, di béggee ñëpp ak ñi nga xam ne ñoom laa nekkal fii. Di leen béggee bu baax a baax a baax, di kontaan ci seen liggéey ak seen jëfukaay. Maa ngi leen kontaan vraiment, maa ngi leen suivre bu baax a baax, di seetaan seen kii yëpp, maa ngi koy seetaan émission yi, benn du ma ci raw. Maa ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax, di béggee ci ñoom bu baax a baax.
Ok, gannaaw loolu kon ñoo ko déggandoo, Abdou Ngirane nee na mi ngi kontaan bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne waa M-Media TV ñu ngi koy def fële nga xam ne moo di diwaan bu Thiamène, dans la région de Louga. Yow toujours yaa ngi gis gars yi di dugal ay vidéo wala ay photo di la andil information yi nga xam ne daana la rëcc yëpp fële nga xam ne moo di diwaan bu Thiamène, M-Media TV di la ko andil. Loolu naka nga ko gisee, ban jàngat nga ci am? Est-ce que xaaroon nga léegi ay xale wala jeunes yoo xam ne nii ils sont tout petits, ñëpp nga xam ne peut-être mën naa ne ay moins de 30 ans lañ, ñu jël initiative bu mel noonu teg ko fële nga xam ne moo di suñu diwaan, di diwaan bu Thiamène?
Yow, ban jàngat nga am, ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, loolu bettuma, parce que xamoon naa xale yi am nañ dynamique bi, am nañ pas-pas bi, parce que ku dégg xam xale yi Thiamène, waa Thiamène yëpp mën naa lay wax jeunesse su Thiamène, pas-pas bi ñu am, comme que ñun it fa lañ nekkoon, am fi jaaroon ñoom, commencé bokkandoo na ñoom ñëpp lépp, ñun ñëpp ñu bokkoon ko, doon ko defandoo, Yàlla def ñu ñëw fii bàyyi leen fa. Mais man xamoon naa lii lépp dina ma sa ñëw. Ñoom nag ñu ngi ci yoon boo xam ne nii, macha Allah, duñ def lu dul ñaanal leen Yàlla rek, di ko saluer bu baax a baax, kontaan ci ñoom, kontaan ci seen liggéey, vraiment ànd bi doon benn, di dóorandoo, di xàccandoo, dóorandoo, defandoo lépp daal. Bu ko defee suñu Thiamène daal, ñun ñëpp ñu dugal ci suñu loxo ak ñu nekk fii, mu gën a jëm kanam.
Ok, kon ñoo ko déggandoo, xàccandoo, dóorandoo, loolu la Abdou Ngirane wax. Abdou, lan mooy sa dernier kàddu ci M-Media TV?
Waaw, sama dernier kàddu mooy que ñu continuer gën a yokk émission yi, gën a yaatal affaire yi, parce que affaire bi ñu koy def ñun dara rewuñu ci, ñu koy seetaan di ko rafetlu vraiment. Am na benn émission bi ñu invité woon Mbaye Sall, muy affaire moom mooy président kii jeunesse bi, ma kontaan ci lool. Parce que it waaye li ma bëgg moom émission, li ma bëggoon moo xamal ko ñu boole ci waa Europe, ñun ñi nekk fii war nañoo contacter su di wax ak ñun, parce que loolu ñun facteur de développement la, te ñun it facteur de développement la, ñun ñoo war a développer suñu dëkk. Ñu ne ñu xool naka la ñuy lëkkoo ak ñoom, ñu xool naka la ñu mën a defar jeunesse bi mu jëm kanam, ñu fexe ba lépp ñu jël ko teg ko ci loxoy jeunesse bi daal. Man en tant que Abdou Ngirane, man sama xeex mooy Sénégal, Thiamène mu raw ci Sénégal sax, mën naa ne la ci lépp lu nekk ci Sénégal boo xam ne Thiamène moo ci jiitu. Jeunesse bi nekk di nekk am nekk jeunesse boo xam ne am pas-pas daal, ma kontaan ci ñoom baax seen liggéey, waaye su ko nañ ko gën a yaatal daal, di ci jokkoo ak ñun, su ko defee ñu mën a lëkkoo ak ñoom, yaakaar naa ci la affaire yi gën a gaawee, ci la affaire yi gën a doxee, waaw.
Ok, kon Abdou Ngirane, ñi ngi lay jaajëfal, ñi leen fàttali ba tey yéen a ngi fii seen chaîne M-Media TV, nga xam ne toujours dañ leen andi loo xam ne nii li ngeen xamutoon, li leen daan réer yëpp, fii lañ leen koy tegalee. Kon Abdou Ngirane, li mu wax dégg nañ ko. Mbaye Sall, kon yaakaar naa yow lay lancer message, nee na yow mi nga xam ne tey yow yaay président, jiite nga xam ne conseil local de la jeunesse, yow yaay tey seen président. Moom li muy sàkk mooy nga gën cee boole jeunes yi nga xam ne tey ñi ngi fii ci diaspora bi, ngeen gën leen cee boole. Peut-être nga xam ne da ngay ubbi benn site, ma benn groupe WhatsApp wala ça dépend lu mu mën a doon. En tout cas, le message est lancé. Ñi nga xam ne tey ñi ngi fii ci Italie, bëgg nañ cee gën a gis seen bopp daal, ngeen boole leen ci ñu gën a xam tey li xew ci Thiamène. Waaw, ba tey chers téléspectateurs yu M-Media TV, yéen a ngi ànd ak DJ Ous ba tey seen chaîne bi nga xam ne moo di M-Media TV. Waaw, toujours rek ñuy ñëw di leen andil yu bees yoo xam ne nii toujours di bëgg nu ngeen kontaanee ci ñun rek, loolu moo koy tax a jóg. Ñu ngi leen fàttali ba tey ne ñi ngi fii, yéen a ngi fii tey ci Italie, ngeen ànd ko ak DJ Ous ci émission doxantu. Ñu ci ànd ak toujours ay ndaanaan yoo xam ne nii te Yàlla dogal na ñoom ñëpp tey ay doomu sénégalais lañ, nekk fii nga xam ne moo di diaspora bi, surtout fii ci Italie, di fi daan seen doole. Waaw, à part lépp nag, Thiamène moom mooy suñ source. Waaw, kon tey gars yi bu ñu doxantoo dañuy fas yéene leen di leen laaj rek toujours ci naka lañ gisee li nga xam ne moo di M-Media TV ak ban jàngat lañ ci am. Tey nag kii ma dajeeg moo di Pape Demba, ñu gën koo xam ci Demba Ndaw. Demba, ban jàngat am nga am, ban gis-gis nga am ci M-Media TV gannaaw boo ñu nuyoo bu pare?
Waaw, asalaamaaleykum sama gars yi, nuyu naa leen yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax a baax, di am contentement bu baax ci xale yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal di Média TV. Wax dëgg Yàlla, di leen yokk ñaanal rek, di ñaan yéen ñëpp ñu ñaanal leen. Wax dëgg Yàlla, gone yu am pas-pas lañu, gone yoo xam te ni ñu tege ci yoon la, te di leen ñaanal daal ñoom ñëpp daal ñu yokku, di leen ñaanal dëgg Yàlla, ndax nii ma gisee ñuy def nii daal, wax dëgg Yàlla, ku leen jàppale danañ dem, ndax ñun ñu nekk fii ñu bëree bëri bëri daf ñuy jafe ci réew mi ñu koy seetaan, ñoom ñu nekk foofa di ñu ko won. Wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal bu baax a baax daal.
Waaw, dëgg la, comme li Pape wax rek, luy comme lii nii jafe woon nañu, dañ daan nekk fii dara duñ mën a am benn information, te vraiment wax dëgg Yàlla li xew ci Sénégal wala li xew Thiamène yëpp à travers M-Media TV ñi ngi koy xam. Kon loolu comme li mu ko waxee rek, ñi ngi ci amaat mbégte ak contentement bu baax a baax ñun waa diaspora bi yëpp. Pape, lan mooy sa dernier kàddu ak lan ngay ban conseil nga am pour jox ko waa M-Media TV?
Waaw, xanaa di wax ne pour bëgg gars yi yëpp rek ñu jàppale leen, ndax kenn ku nekk sa la nga nekk rek bëgg nga pour dem ba réagir. Day am di ñaan daal ñëpp maa ngi ko ànd ak ñoom jàppale leen si liñ nekk, di am contentement bu baax a baax a baax, dëgg Yàlla.
Ok, kon kooku Pape Demba, Pape Demba lañ ànd woon. Pape Demba, maa ngi lay jaajëfal. Kooku mooy Chéri Lémo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Tey fii ci M-Media TV ngeen ànd ak DJ Ous, mooy tey seen présentateur ci émission doxantu. Waaw, tey nag maa ngi nekk ak sama rakk kii di Moustapha Bey.
Ah, fas yéene koo laaj rek naka la gisee M-Media TV, li nga xam ne tey M-Media TV mi ngi ñu koy may à travers YouTube wala à travers Facebook wala à travers tey Instagram, nga xam ne tey lépp loo xam ne ni umpoon nañu Thiamène tey ñi ngi koy mën a am grâce à M-Media TV. Naka nga gisee loolu, Moustapha?
Waaw, effectivement, waaw, ñu ngi leen jaajëfal, mais xam nga rek, initiative bu rafet la quoi. Xam nga, boo nekkee ndaw, jeune, dangay jéem a jàppale sa dëkk pour mu avancer ay lu rek. Mais commencement moom day jafe quoi, mais ndànk-ndànk rek, il faut avancer. Xam nga, jeune moom bu nekkee jeune, il faut mu am courage, jéem a tëb obstacle yi quoi pour gën a avancer. Mais ñi rafetlu bu baax daal li ñuy def.
Ok, kon ñoo ko déggandoo, Moustapha nee na ñi ngi rafetlu bu baax a baax li nga xam ne M-Media TV ñu ngi koy dawal à travers Facebook wala à travers Instagram, à travers YouTube. Waaw, di leen wax rek ngeen continuer abonné wu ci li nga xam ne mooy chaîne M-Media TV bi, ngeen gën a abonné wu pour toujours toujours aussi. Bu leen fàtte di activer cloche notification bi, nga xam ne lépp loo xam ne M-Media TV dugal na ko, da ngeen koy am à temps réel. Waaw, kon da ngeen àndoon tey ak DJ Ous fii ci M-Media TV. Yéen téléspectateurs yu M-Media TV yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne nii la heure bu ñu sonn, saa yu ñu sonn su ne yéen a tax daal. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Merci beaucoup waay, à la prochaine fois, incha Allah.